Jërëjëf Medoune, fekkaale nañ fi tamit ki nga xamante ne moom mooy El Hadj Abdou Bakhoum, le grand manager. Waaw, manager général, manager Ama Baldé, fekk fii ci écurie bi muy superviser ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay poulain am. Ñu bari jëm am jëm ci combat. Ama am na combat, waaye Jacob Baldé tamit am na combat digganteem ak Papa Boy Djiné, mu war a nekk le 6 août. Combat boobu am na dara, samedi le 6 août. Beneen combat bi war a dox ci diggante Dame Souguer numéro 2 ak Pokola, mu war a nekk le 17 juillet, Fouta Production tëgg ko. Père Bakhoum la ñuy waxtaanaa rek, ndax jóge nañ ci combat ñoom tamit waa 200 % bi jëlee ci defet, mu mel ne am na jàngat buñ ci war a def. Père, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare.
Waaw, jërëjëf Lamine, maa ngi lay fay bu baax, di nuyu monsieur Diouf mi nga àndal, nga xam ne moom it ku yàgg ci mbir yi, muy Médoune. Waaw, monsieur Diouf Médoune. Di ko xam ne kii moom it mooy borom Kaolack nag.
Ak Pikine.
Waaw, xam nga moom ci balier bi nag moom fa la bokk moom. Moom mënul, moom fu ko neex nag jaar. Am bu ko amul frontière fenn.
Te daa ñëw ba Pikine am fi soxla.
Ah, loolu mënul ñàkk, bu fi bëggoon ñaar ba ñett ba ñeent, lépp la ñu koy may.
Ëpp naa def.
Ah non, góor yàlla la te.
Jami kay doo ko wutal wu ci xanaa.
Naa liggéey jàpp njàmburam, te it nag Serigne Touba ne ma moom jaamu yàlla ak liggéey rek la. Nee na soo bëggee jege sa borom, jaamul yàlla, boo bëggee tekki suba, nangu la liggéey. Kon bu ku mel noonu bu ñëwee ci gox bu mel ni Pikine, dañu koy tàttangal bu baax. Lu baax lu mu fi bëgg rek da ko war a yomb.
Mais Pikine nag mënu fi am aaw di fi am ñaareel, xanaa mu dem Parcelle sax, ku mel ni Modou Lo may ko ñaareel foofu wala Papa Sow wala.
Man soxna yi ma am yëpp fii laa ko takkee, yëpp département Pikine laa ko takkee. Ñetti alxayri yi ma jëkk a dégg ci àdduna fii laa ko defee, laa ko takkee.
Ah, kon bu mu dem feneen.
Non, jaru ko, moom kay njeexaat lay doon foofu rek ba mu delloo fa sa loxo.
Sa waay nee na jeexaat la fii nga foree doom delloo fi sa loxo, nee na nga ñëw Pikine ñu may la ñaareel.
Waaw, loolu leer na.
Loolu Macha Allah, loolu am na solo.
parce que suñu nit la.
Ngeen jóge ci benn combat dimanche passé, combat boo xam ne waajoo leen ngeen ko yéen ñëpp, ngeen jóg guddi, jóg bëccëg, boole seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm, seen i buy ak seen i daqaar, ñëw andi Soq. Yàlla dogal mu defoon li ko war ci digganteem ak Franc, ñu bëre, Franc daan ko. Bi ko Franc daanee, jàngat bi lan la bi ngeen ñibbee seen i kër?
Jàngat bi mooy ñaari xale lañu, comme sama xarit bi léegi mu ko waxee, ñaar ndam ñooy dugg waaye benn ay génn. Démérité wul parce que booy seet moo di jëkk a def attaque, jàppante it nag. Ci biir jàppante bi nag amoon tax ndoxtu bu neex bu mu amoon moom, parce que bi waa ji wàccee ba teg genou ci suuf, mu dawale loxoom ci ndigg Soq pour braquer ko, Soq du ko jéggat. Waaw, da koy mbaar rek war, da koy mbaar rek war ko mu du dellusiwaat.
Ah, yoonu bëre bi foofu mbaar la woon.
Bi waan mbaar la woon, yoonu mbaar la woon rek. Fi mu téye ci avant bras sa waay, ah, du ko fa téye, day bay avant bras ba mbaar ko. Bu ko mbaaree du jógaat. Xam naa dina nga ko tegaat nga xool ko.
Mohamed dana ñu ko tegal.
Waaw, ci kàttanu Yàlla. Mais nag xale la boo xam ne bii gis nga keroog ni nga xam ne ni noonu la ko waa Pikine sënke, te mën naa ne bëri na ñu daan ko, waaye nag am na ndam, ndax ni mu génnee Pikine keroog, du benn mbër boo xam ne bii fii au niveau de Pikine mas ko koo am. Arène nationale kenn mosu koo feesal. Balla Gaye bëri na fi, ñëpp bëri na fi, champion yëpp, le roi des arènes, roi des arènes Eumeu Sène bëri na fi.
Ancien roi.
Waaw, ancien roi des arènes. Xam naa keroog sax am na benn roi des arènes bu fi ñëw, waaye nee na moom mu ngi fi doog a ñëw, loolu gàcce la. Waaye daal li nga xam ne daal mooy wàll wi nga xam ne mën naa ne def na ko daal, combat la boo xam ne bii combat xale la woon. Ñu jàpp ne ñoom ñaar moo gën a féete ndax ndaw ki nga xam ne ko mooy Franc. Waaw, et puis lamb boo gis ci àdduna rek am na tegtal yi ñu lay jox, am na itam techniquement yu ñu lay jox rek. Tegtal yi mooy lii la waa ji war def, lii ak lii ak lii, lii nga koy moytul, waaye bu ngeen yeggee ci lii, lii nga war a def ak lii ak lii, bu defee lii, lii nga war a def, bu deful lii, lii nga war a def. Donc ci loolu la ñuy waxtaanee woon ak moom. Xëy na lépp matul, complété wul, ndax xam nga làmb nag beneen affaire la. Ndax am na suul, am na sulli. Yow mi wax loolu ànd nga ak sa xel di waxtaan ak moom, sa mbër tegtal ko. Mais mbër mi bëri, est-ce que am na xel moom? Parce que li ci xew ci làmb dafa bari, ndax million fu mu dem ci ñaanal ma man daan, loolu caaxaan kii la mu ñàkk na nag làmb ji, waaye démérité wul quoi vraiment.
Stade bi ni mu feese woon ak ni ngeen ko daree yéen waa Pikine yëpp, Ruqi Pikine yëpp a génn, ndax loolu yóbbuwu ko pression?
Non, mën na nekk sax xëy na mu gis ne la Pikine dar na ko, parce que 200 % bii dafa am doole. Parce que moom dañoo yëkkati rek xëy suba teel na 100 % de Pikine. Boobu Eumeu Sène nekk gu roi des arènes ba ni ku muy nekk roi des arènes, moom Eumeu Sène 100 % fi nekkoon. Ñëpp manko, kenn ku ne ci gi indi 100 % fu ne nga di ko dégg, ñun ñu indi 200 %. Parce que ñoom it bu ñu bëggee def 200 %, ñu indi 300 % rek nag, parce que moom dañuy roy rek nag. Mépp kenn ku ci def 100 % rek. Ñoom seen i mbër mën nañoo bëri ci seen biir rek, xëy suba tey def 100 %, mais ñun suñuy mbër mosuñoo bëri ci suñu biir. Bàcc Seras daal moo fi mës a bëre rek. Bàcc Boy Sëy, te loolu kalaaf la woon te it rëccu woon.
Bàcc Seras, est-ce que bëri woo Xalifa Ngiraan?
Waaw, bëri nañu moo Xalifa Ngiraan. Waaye nag xam nga bàcc dafa xawoon a féetewoo ginnaaw raay, Caaroy la gënoon a gën a jege xëy na. Boole ko itam amoon na yoon woo xam ne bii ci làmbam foofu la waroon a mën a gën a gaaw jee, parce que taayam mayu ko mu mën téye làmb à 100 %. Ba nga xam ne combat yu ci bari bu jotee ci noonu noonu te fréquenté woo à 100 % Pikine, ndax da nga yoon àndoon yoroon sa yoonu bopp woo xam ne xamoon nga ni nga ko doon doxalee, moo taxoon nga doxale noonu moo tax. Mais bàcc bu mosaa di bëri ci waa Pikine rek ko yóbbu ah. Waa Pikine rek ko yóbbu.
Ci tuus mi gis nañ Sokh fakkastalu, genre fakkastalu ba nar a daanu, fakkastalu ci biir làmb lu mu mën a yàqal mbër?
Loolu xam nga pied boobu ñu teg foofu, pied boobu dafa xaw a desante. Bon, bi mu tuuroo gàllaaj, am na gàllaaj yoo xam ne saafara yoo xam ne boo ko tuuroo bu duggee sa bët day wex. Booy bala ngay sën, boo tegee sa bët sëlmu rek tombe ngay dox foofu noonu, mën ngaa gëmm di dox moom daal moo wóorul. Te booy sëlmu nag il faut nga gëmm sa bët, di nga fermer sa bët pour sëlmu. Loolu taxoon ba mu tànkam laal ci pied boobu, mais taxu ko daanu, defu dara, fakastalu na, waaye nag dafa teg loxoom rek jógaat.
Fakkastalu dafa am ñu ne du signe bu baax ci làmb, est-ce que loolu yow lu ko gëm la?
Waaw, mais day am rek nag, mais nit ki dina ñëw ba ci biir làmb sax gàllaaj jàpp ko, ñu daane ko gauche, daane ko droite, mu dem daan. Loolu ñoo ñuy wax loolu dañoo xamul rek, mais mbër dana ñëw ba ci biir làmb tojtal. Daan la gauche, daan la droite. Wala nga béréngu dem aller dem retour. Sottiwal say saafara taxaw bëre daan. Loolu lépp ñun xam nañu ko te gis nañ ne loolu daal taxu ko daal, parce que bëri na quand même. Moom moo xeex na, song na.
Ok, léegi bëri na, daan leen, Franc daan leen. Avant làmb ji tàllal nañ benn waay micro. Mu ne li leen gën a métti ci làmb waa Pikine, ma généraliser Pikine yëpp, li leen gën a métti la ci làmb waa Parcelles ñoo leen ko teg, ndax ngeen ni ngeen ëmm seen ñaari yoon moom ñu daan leen ci rendez-vous bu mag. Yéen ni ngeen Boy Niang ci rendez-vous bu mag, combat bu mu waroon a duggee ci VIP moo diggante mag Zos, Zos daan ko. Ngeen ànd ki nga xamante ne moom mooy Sokh barki démb ci rendez-vous bu mag, ngeen ñàkkaat ko. Lan mooy problème bi? Di ngeen jàngal élève bi, élève bi ëpp leen xam-xam wala lan moo xew?
Non, xam nga ñoom bu ñu waxee loolu dañuy wax beneen bi rek, parce que bu ñu Eumeu Sène bu ñu ko indee mu bëreeg Modou Lo, Modou Lo daan ko deux fois. Bu ko neexoon nii Modou Lo def bu ko Eumeu Sène defoon, Modou Lo du ko daan. Am combat ba pare sàqi dem sa yoon, dem sa yoon, lu ñàkk fayda, lu amul bopp amul genn, lu nga dugg ca. Tappale yu ne nga dugg ba jigéen ñi wax xale yu ndaw yi nga dañuy jàng dox, xam ne ay caaxaankat lañu. Loolu amul njëriñ, loolu bokk ci ngor. Làmb dafa am ngor ak ngar mi. Li ngay def ba am dara ba yegsi ci foofu, soo gisee keneen sa beneen xarit boo xam ne dafa sacrifice def loolu ba yegsi foofu, da nga war am ngor te ànd ak Yàlla, gëm Yàlla te bëre. Loolooy dëgg. Tey jii Ama Baldé ñaata yoon la dugg Parcelle? Est-ce que Ama Baldé mbërum Pikine, mbëru Parcelle mas na koo daan? Masul am.
Ama Baldé.
Ah, ban mbëru Parcelle ne ko mas a daan? Boy Niang mbëru Parcelle de kooku di wax noonu, soo sos moom wax noonu, sos fii nga toog nii fii la doon entraîné.
Waaw, mais ñoom ki wax loolu dafa jàpp ne yéen a leen jàngal bëri.
Non, buñ ci boole sos duggul ci ñoom sax, ñoom sos lijjantiwul leen sax ñoom. Sos fii la gën a jege sax foofu ñoom. Man leer na ma man. Ñoom bu ñu boolee foofu ñuy boole sos bi muy bëreeg Ama, xam ne rakkam la, war naa mën a bëreeg moom, da ko may sens bëreeg moom, loolu leer na.
Yéen da ngeen jàpp ne ak lu mën a xew Modou Lo su bëree Ama Baldé, Ama da koy daan?
Non, dañu ñaan ci kàttanu Yàlla mu def ko lu ko mbër su ma def sax, loo ñu ñaan Yàlla. Mais
Est-ce que Ama Baldé mën a teg Modou Lo lu ko mbër musul teg?
Non, loolu moom yeggaguñ ca. Dañu ñaan Yàlla Ci kàttanu Yàlla, ndax gémmiñ gu Yàlla yi wax ñaan mu nangu, kenn xamu ko. Yàlla bokk suñu gémmiñ yi nag, li ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko. Loolu rek la ñu ñaan.
Xarañ loo ngeen di waxal.
Waaye na tudd Babacar, na tudd xarañ, na tudd Duudu, na tudd ko neex, façon yooyu yëpp na ko tudd. Nu ko neex na jël tur yëpp na jël. Mais xale bi ne ko xamal ne ko damay déranger te fii ngay màggat ba ba ngay màggat ba ba nga dox a bekke fu ma la fekk naa nangu bekke yi daan la. Loolu xam nga ku la wax loolu, boo bëreeg boo bëriwul, xamal ne seen combat ngi ñëw. Bu ñu yeboo teel a bëri nag ñu fay leen. Bu ñu demee ba booba duñ leen fay te dinañu bëre mu daan ko mu ñib jëlee ay beekam sànni. Na xam na xelam nekk ci loolu.
Et puis sa communication ci moom nekkul lu mu rafetlu nag.
Ah, moom mi may wax lu nekk, man papaam laa ba man bàyyi laa ci moom, mën naa ko papa demal faju jeeg yooyu. Mais xam nga ay faju, man ay faju am na ñu ñuy faj, ñi yelloo faju xam nañu ko, ak ñi faju ba pare ba perdal équilibre, xamatoo fooy taxaw, xam nañu ko. Nañu bàyyi yooyu, nañu bàyyi yooyu. Magatam kororooj laa de, fi may dox dafa dugg dafa bari.
Waaw, mais moom daa fi jàpp
ne man xam nga ay ba tey rek ay nit a ngi may ñëw naa ma non ay kii ak dimbaliñ ci quoi, nangam ak nangam. Moo tax ci bari bëggatuma ci wax sax daal. Même sama waa service sax am na koo xam ne kii dafa am ba am ko mu mbokkante moom, xam naa waxtaan la bu ñu yegg ba foofu ñu waxee noonu noonu ba waa ji woo ma waxtaan ak man. Su ma sañoon daal bu ñu ko joxutee micro mu waxee ci làmb rek te bañ a jëm a sànni ay baat yoo xam ne yu xaw a ñagas la ci man, parce que baat yu ñagas xëy na moom mi juddu ba ki Dembo Njaay njegam moo ko moom sàkkamtu maana nag ñun ñi nga xam ne ñun wanoog lañu sàng du sàgganu bu ne gis nañu ko.
Ah, mais est-ce que tontu rek wala mu recadré la par rapport ak yenn sorties yi def?
Dañuy li ñu ko laaj, ki ko laaj xamal ne ko yow baaxum ne da ngaa daw combat bi. Daw ma combat bi, nañu bëre maa ngi moom la war a dama wiru, xanaa daa xamul ne damaa feebar nangam nangam, waaye demal lu nekk wax na la ko, action bu ne wax na ko. Yaa ngi dégg léegi Souleymane li mu ci wax, ay tontu yooyu jaru ko, man yooyu yëpp jaru ko, man sama fils la. Parcelles Assainies googu làmb jëf ñi fa am fii lañ doon entraîné di jóge fii di dem Parcelle. Waaye écurie am na ci ñoo xam ne ñu père lañ may wax ba léegi ñu mënuñu maa xool ndax damaa jaar ak ñoom ci moom. Ba may jënd oto di leen yóbbu, di jóge fii di leen yóbbu, ba booy formé leen yu ànd ak ñoom dem, ba booy dellu si waat ñu ne du ñu ànd ak ñoom dem, roog mbalax taxawal leen seen équipe mu rek énergie. Loolu c'était devant moi.
Kon ni ngay waxee ci moom da nga koy def juste pour déstabiliser ko rek, mais nekkul.
Non, làmb laay waxee, man ci làmb rek laay wax. Bu dee wax ju ñaaw rek la. Dàquma ko, na wax nag lu ko neex, mais bés a ngi ñëw dina dégg loo xam ne lii du ko war a dégg te jaru ko.
Amoon ci loo ci mën a wax.
Waaw, mais di ñaan Yàlla daal, xam naa certificat de guérison yi bari nañu fa daal foofu Parcelle. Nañu fexe seen walis yooyu, certificat de guérison ya fa nekk ñu wàll ko yóbbu ko CNG te bëri ji.
Franc tamit nee na
feebar Yàlla may leen wér ñu dem bëri ji. Même bu ñu wérul à 100 %, nañu xam ne ci ay lamb lañ ne, ay contrat. Te bu fekkee da ngaa xalaat ne ay pexe la wala ay xërga fuufa la, loo toog sa kër gën a boo feebaree ndax toog sa biir néeg, boo sàgganee doo wér, da ngay jóg ñoog ñoog yi jéem a def dara pour firé ko. Nañu góorgóorlu waaye yooyu ñu bàyyi yooyu.
Franc de mu ne siège bi du ko fi jël.
Siège bi la ku wax loolu? Ah, Pokola mi xaw na koo rey, Pokola mais.
Siège
Waaw.
Moom tamit
Sambala fekk ko fee daan ko jël ba ko neex.
Kala.
Ah itam mën naa seex lu muy wax, xanaa seetaan na dégg rek ñun yooyu muy def noonu amul njëriñ.
Waaye daan na fi tamit ay mbër ci bëre bëre dóor bi.
Waaw, na Waaw, bëre dóor bi daal moom am na fi daal ndam. Ñaan nañu Yàlla ci kattanu Yàlla yeneen xale yi koy fekk si ñoom Pokola ñoom.
Mais ñoom Pokola ak Sokh non, ak
Sakop ñee koy daan, ñëlee koy daan.
Moom mooy daan ñi fi mu nekk.
Waaw, mii lay daan, waaye ñëlee koy daan ñoom.
Waaw, mais moom ñi fi nekk la bëgg a daan ba pare. Boy Niang, Ama Baldé, Eumeu Sène.
Ah non, loolu moom na laaj yi ay patron moom.
Patron kay dugg na fi.
Ah dugg, ah rajo ñu jëlee ko fi dàq ko ba mu dugg ci ñax mi.
Ku ko dàq?
Ah yow ki ko dàq xam nga kenn la.
Nu mu koy dàq te bëriwuñ.
Ah li ko lu tax ñëw bëri siwul.
Du ko ñuy dàq de.
Combat bu ñu renvoyé quatre fois. Fu muy renvoyé, fu mu yàqoo, Lamine yow itam wax sa aqulaay taala rek, combat bi fan la yàqoo?
Père Bakhoum moo du ko ñuy dàq de.
Non, dama ne combat bu yàqu ci Modou Lo, Ama Baldé la yàqoo wala ci kan fa la yàqoo?
Daa am blessure.
Ban blessure? Am na fi te damm nañu fa ay faar mu bëree ci Gris Bordeaux. Bàyyi ma joon dóor na ko fa damm faar yi mu bëri jee Gris Bordeaux. Ah itam. Quatre Dóor ba mu def quatre appuis daan.
Faar bu damm nuñ koy bëree. Yaa ngi tooñati nag.
Dama laaj loolu bàyyi ma ñoon tiset baa nga mu wékk kay def ko pancarte bu mag. Boo duggee seen pancarte ba dugal foofu rek xool.
Gaa yi nga wax yow de, nee na nga xëpp ci kaani.
Waaye ñii samay fils lañu, ñii ñooy rey Modou Lo, ñoo koy dóor ba mu mel ni kaani. Ñi lee ko man fop, ku ci daje nag moom na ko wàcce mu wàcc.
Modou waga la de, père.
Waga lan? Waga lan? Waga du daw.
Bandi la de, bandi gi.
Bandi lan? Mu nekk bandi? Fan la nekk bandi rek na ma wax.
Ci làmb ji.
Ah waaw, bandi bu ñun xamuñu bandi, ñun daal bërekat la ñu xam ak jàmbaar, wane sa njàmbaare tey dugg na ci kombaam. Yaa ngi may dégg, ànd ak mbër ñëw, waa Pikine daan ko, moom ànd na ak mbër indi ko daan waa Pikine. Moom na gëm Yàlla te xam ne daa war a bëri si kombaam bii nga xam ne moom la naan tey suba ëllëg ñett yooyu bare nan bàyyi loolu, na bàyyi loolu daal.
Et puis man damaa xamul lan ngeen yaakaar yéen, lan ngeen ëppale Modou ci làmb laa xamul ba tax ngeen yàkkamti combat.
Dañ koo gën a gëm Yàlla rek, dañoo gëm Yàlla ñun de, dañoo gëm Yàlla, gëm suñu bopp. Falaye Balde mais waaw, kooku ku muy sa waajur ci làmb war nga xam ne itam làmb juuxul ci yow. Dafa doon na làmb ci deret moom Ama Baldé. Làmb juuxul ci moom de. Ay ñii di nga xam ne làmb daa juux ci ñoom rek kile Ama làmb juuxul ci moom de.
Amadou màgg bëre.
Ah non, màgg bëre. Ama papam di bëre, ay magam di bëre. Ba màgg mu xëy màgg ba ne xale jàng fii la jàng bëre ba xam ni mu mën. Kooku yow itam du caaxaan. Yii ñuy wax ni amul njëriñ. Ay màgg bëre yii yooyu amu fa dee, yooyu amul boobu am amul lool de.
Kan mooy màgg bëre bi?
Ah, ñoom xam nañu seen bopp. Ku doonul làmb kay xam ne da ngaa màgg bëre rek.
Boo doonul làmb mën a bëre lool nag.
Ah waaw, boo mënee bëre moo ko mënul mës a jàng bëre jàng rek, waaye nag don da ci am de. Ñu rëkk dënd yi sa yaram daw nga soppale ko fa saasa. Loolu deretu sëddit, sëdditu làmb la. Sëddit làmb dafa am sëddit, am deret. Man nga am deret ji sax doo am sëddit ji, wala nga am sëddit ji sax doo am deret ji.
Mais njàmbaar gi ci am solo la.
Waaw, mais njàmbaar gi dara, mais boo duggee foo warta dugg rek moo tax ñun gëdd la nga yoxoosu rek xam ne yow daw daw wuutali wol. Victoire yi ma am ci Eumeu Sène, ñun xam nañu li mu def de ba am ko, mais on va voir.
Suñu kanam la de.
Non, li ci kanam rawul bët.
Lim lañ juy daa bari nag.
Lu lan?
Modou lim lañ juy dafa bari, lim lañ juy.
Waaw non, njuuy du njuuy, njuuy mooy ñu xanaa moom xam nga buñ lay dàq ba ngay waaj jàpp ba waa laa jàpp nga njuuy, mën ngaa daanu de wala nga dal ci sebu safara. Moom nag dañu koy dina daw ba di njuuy ñu padd ko mu daanu ci sebu safara bi. Xaaral tuuti rek.
Mbaa du leen njiwaat ngeen daanu ci taa sebu safara bi.
Ah non, yaa njuuyam lan?
Njuuma la de.
Njuuma ñun ah baax na bu dee kaya fi na fii daal moom, fii de moom fii daal moom nañu ñaan Yàlla rek moom comme ne daa feebar daal na wér rek.
Wér na kay.
Ah waaw, na wér, nee na mënul bëre.
Non, wér kay def na ko ndax mu ngi entraîné.
Yóbbu na certificat de guérison.
Ah waaw, wóoru ma nag loolu kay yow laa koy laaj en tant que manager.
Moom kay bu fan bu duggoon tey ñu woo ma tey. Bu fa duggee certificat de guérison ma xam ko man.
CNG woo la.
Loolu leer na ma.
Kon yéen ba léegi libre leen.
Libre ban? Libre nañ yàgg na. Boo gisee combat ñëwal jox ma ma bëre ji man feneen ci kàttanu Yàlla. Maa la ko wax.
Dimanche Ada Fass Coly Faye 2.
Boo combat la boo xam ne bii combat mën na nekk combat gladiateur ci kaw Coly Faye, mu nekk gladiateur ci làmb ji. Mais ki nga xam ne kii mooy Ada Fass mën na téye boppam sax def dégagement de bras ko ak moom, xeex ak moom par remise bu gaaw, mais attaque bi nga xam ne bii nag mooy jeexal làmb ci Coly Faye ko yore moom. Waaw, loolu la.
Songu Ada Fass bi mu songu Jokkel, songu ko Tapha Mbeur, bëre ko ak presque Bébé Bismi mu nekk trois derniers combats bi, yaakaar nga loolu mën naa jeexal diggante ma Coly Faye?
Non, ñooñu bokkuñu Coly Faye sax. Jokkel la entraînement ba war ci moom defu ko, mën a bëre, xale bu mën a bëre la, waaye bu doon entraîné régulièrement xale yi mënuñu koo daan. D'après dernier combat ñeneen ñi ci des gis nga ni mu bëree ak ñoom, mais ñooñu Coly Faye duñu benn de. Ah non non.
Coly Faye tamit gis nañ ni day song ci suuf.
Non, day xeex sax. Coly day xeex sax ba pare am na arñe làmb boo xam ne bii mbër bu ko amee ci làmb rek mën ngaa daan koo xam ne moo la mën fop. Waaw.
Dëgg la, loolu am.
Kon ci wàll bi nga xam ne loolu lay def noonu da ci am fulla ak fayda. Ah, même bu fekkee ne aayul sax à 100 %, mooy li mu lay indil pour nga dékku ko mën na laa yegg si fi Yàlla, mën ngay defaru sax mu yegg si la fu sore sore. Waaw, mën na xeex ak yow ci biir xeex itam, xool la nga dóor ci erreur mu xeex ak yow wàcc la. Loolu mën na nekk, loolu leer la la wax.
Kan mooy favori ñoom ñaar?
Non, bokkuñu sax, mais ku daan général bu Fass nag yow itam, wax dëgg Yàlla, Ada Fass waru laa daan, mais ci biir bële.
Daan Youssou Ndour école de Balla.
Waaw, ci biir bëre Ada Fass mën na daan ci biir bëre, parce que moom muscle am moo xaw a gën a long muscle Coly Faye. Donc Coly Faye bu doxul ci gardam à 100 % pour mu daan ko day jafe, parce que bu ñu xeexee, heure bu ñu xeexee mën na dóor remise wala mu xeex ak moom touché ko te Coly Faye du ñëw. Kon ci loolu daal, combat bu neex la daal ñoom ñaar.
Kontaan naa ci yow.
Merci beaucoup, Lamine.